Doom ju baax ji di Ousmane Sonko moom it mi ngi lay nuyu di la ziar ci bis bu màgg bi. Tànk yi nga xam ni moo nu fi indi nag, tànki cant la ak tànki ziar. Noo ngi sant bu baax, di sant Serigne Touba, waaye di sant sa wayjur wu baax wi nga xam ne moo taxaw taxawaay bu rafet bi ba lii lépp am ci yoon wi. Sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne sama tur ci moom la jóge, ndax ku dégg Moustapha Njekk rek xam ne tur wi fii Daaru Xuddoos la bokk. Sëñ Modou Moustapha moomu nga xam ne kenn la ci Sénégal, liggéey bi mu liggéey fii ci réew mi umpul benn sénégalais, te def ko nag ci jamono ju méttee métti, ndax sëñ bi bi mu génnee àdduna rek ñaari at lañ ci teg, àddina bi jànkonteel ak crise boo xam ni benn crise la ci àdduna, muy crise des années 30, 1929 la tàmbali. Te mu donc ci crise boobu, crise économique bu metti boobu nga xam ne moom moo amoon 1929, taseeg mu war a yeggale mébét yi nga xam ne moom la baayam bu baax boobu amoon. Li ci ëpp solo nag di jumaay Tuubaa ji. Sëñ Modou Moustapha booba xam naa ni bu amee 40 at it ca la yem, fekk fi ay baayam, fekk fi ay kàngam yu mag a mag a mag, mu war a taxaw ngir yar njaboot gi, waaye it yeggale mébétu sëriñ bi nga xam ne mooy mébétam bu gën a màgg, mooy taxawal jumaa fii ci Touba. Jamono jooju day nit ñi taloon nañu leneen lu dul tabax jumaa, ndax jamono jooju ci àddina bi ñu bari xaru nañu ndax crise bi. Boo demee États-Unis, boo demee ci yeneen réew yu ñu ëpp ci nit ñi nga xam ne dañoo amoon koom, xëy xëy rek lépp daanu, ñu ci bari xaru nañu ndax crise bu metti. Waaye moom ci fulla ji, ci xam-xam bi, ci pasteefu gi, fexe na ba li sëriñ bi bëggoon mu daldi ko koy defal, maanaam tàmbali jumaam ju mag ji nga xam ne àddina bépp moom la ñu ñeewee. Lu jiitu loolu, bi fi sëñ bi jógee it, taxaw na ci taxawaay bu histoire dootul fàtteeti, ndax jële sëriñ Touba ca jamono jooju njaareem indi ko Touba fii te xat dammul, loolu il fallait que nga nekk sëñ Modou Moustapha pour mën koo def. Kooku nag ba muy woote bis boo bis bii, ni nga ko waxee, sama maam Ibrahima mi nga xam ni mook maam Denaango mi meññ sama baay ñoo bokk ndey ak baay, moom la doon jottale loo wax ji, ne ko na nga wax murit yi nañu ñëw fii bis ni ko tey, nañu màggal gi nañ koy màggal si fii. Kon boog sama bokk ci kër gi jiitu na sama judd, jiitu na sama judd bi nga xamee ni sama wayjur wu góor àndam ak Gaynde Fatma, loolu ñépp xam nañ ko, du ñu woon ñaar, kenn lañu woon. Yow nag ba nga nekkee ci kanamu njaboot gi ba léegi, ñépp ràññee nañu sa taxawaay. Taxawaay bi rafet na, dañu lay ñaanal rek mu gën a rafet. Gis nañ la ci doxalin wi, mënunoo bett nag, ndax boo jaaree ci say tànku wayjur, jàpp nañ ne lu baax rek nga mën a def ci réew mi. Gis nañu it ni nga koy doxalee, ndax ni nga nekkee intellectuel, yàgga jëriñ sa réew ci wàllu administration, loolu yépp ñun teg nañ ci suñu bët. Waaye loolu it dafa feeñ ci doxalin wi nga xam ne moom ngay doxalee kër gi. Noo ngi lay gërëm bu baax ci turu délégation bi ma àndal yépp. Sëñ bi tudd na leen ñoom léegi, ndax président de la république moo bëggoon ñu indi fi délégation bu takku, ndax bis bi day benn bis ci moom, waaye day benn bis ci Sénégal yépp. Man nag saa yu ma fi ñëwee, sama mbégte mën naa wax ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu jeexee. Saa yu ma fi ñëwee war a xalaat ni fii laay fanaan, mu wóor ma ni bu ma yeewoo suba sama bàkkaar yépp dana deñ. Loolu bu saa yu ma fi ñëwee rek xol bu sedd laa fi ñëwee. Sëñ bi, looloo tax ñu lay tàllal sunu loxo di la ñaan nga ñaanal réew mi, ñaanalal Sénégal jàmm sax fi, Naataange sax fi. Nga ñaanal président de la République mook premier ministre am ak gouvernement bi yépp, kattan Yàlla may leen kattan ba mébét yi ñu am ci réew mi Yàlla def ko. Xam nañ ne boo ko ñaanee dina am, ndax barke bi nekk ci sa baay ak barke bi nekk ci sa maam. Noo ngi lay tàllal loxo it ñun ci suñu bopp ak délégation bi ñu àndal yépp, nga ñaanal ñu Yàlla may nu jàmm, Yàlla may ñu wér. Waaye ñun it ñu wëlbatiku di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam, ndax jàpp nañu ne sa sax fii ci Touba mooy jàmmi réew mi. Yal na la fi Yàlla bàyyi te may la wér, may la wér nga nekk ci kanamu njaboot gi, gunge leen ba njaboot gi ñeme fi. Noo ngi lay gërëm bu baax. Asalaamaaleykum Mbàkke.
Monsieur le ministre, yaa ñi nga àndal, sëriñ bi mi ngi leen delloo ab nuyoo, di ko jaarale ci kilifaam mu Sëriñ Muntaxa, mu jaar ci moom ñëw ci yéen. Dégg na kàddu yi, rafetlu na ko lool itam, sant na ci it bu baax ngir tur wi nga tudd ak li nga doon ci kër gi. Foo dem booy wax, wax ja war naa mën a am mbubb, te li nga wax lépp solal nga ko mbubb mi mu war a sol ba mu mel ni mu war a mel. Bis bii nag day bis boo xam ne ci yoonu murit ak jullit ñëpp ak Cheikh Moustapha, day bis boo xam ne lu ko ci waay jox ci ak yëg du mën lu sant la ak gërëm la, ndax bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga tax ñu di ko def. Bis bi Cheikh Moustapha ganee àdduna, mbokk mu ñax sëñ Masamba Fatim moo ñëw ne ko soxna Aminta Lo am na gan te góor la. Mu ne Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na su ma ko tuddee li ma tali sama bopp lépp bu ëllëgee moom ma koy defal. Loolu mooy bis bi. Te bi muy sëriñ jëri sëñ Tuubaa njaarim di ko indi fii, kenn ku jàppoon ne loolu mën naa am amut, ndax booba tubaab yi liñ digganteeg ña fa installé seeni usine ak seeni kër mooy bu fi bu demee ba am du mën a génn njaarim, fa lay na. Te Sëriñ Tuubaa yi wax sax Mustafaa ne ko na nga fexe ba ma dem Tuubaa te bu xat damm. Su ngeen fexee ba ma dem Tuubaa te dara yënguwut, seen lépp jag tey ak ëllëg gañ jëm. Su ngeen sàgganee ba ma des njaareem, na ngeen xam ne lu ngeen amati seeni loxo leen ko may. Cheikh Moustapha def ci jomam, def ci fitam, def ci ngorom, wéel ci ak taalibeem ci diggante ba Sëriñ Tuubaa. Ndax li ko sëriñ bi jur jur moo ko wax ne ko li ma yor ku ci bëgg da ngay jaayante man. Ci yéen la ko waxee sëñ Modou Moussa ak sëriñ Fallilu jaayante moom ak sëriñ Massamba ak sëñ Modou Xiibus. Ndaa wax ne ma bokk yow baay du ci jotale kenn. Sëñ Massamba ne mu xam ne sëñ Fallu ne sëñ Fallu sëñ Massamba xam ne moom lay wax. Mu ne may nijaay kenn du ci jotale kenn. Sëñ Fallu ne sëñ Modou Xiibus xam na muy wax. Mu ne ak njureel du ci jotale kenn. Sëñ Fallu ne maag sëñ Moussa ñu xam ne noonu lay waxal. Ñu jaayante ak moom, jaay njureel gi jënde ko ak taalibe. Na jaayante nag ci sallallahu alayhi wa sallam la njëkke, saaba yi ñoo ko defante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu waxee yonent bi ne ko danoo bëgg nga wal nu aljana, te yonent bi mun leen tontu, sama borom moo ko wax ne ko bu ñu jaayante yow ma jagal seen tey, jagal seen ëllëg. Loolu mooy jaayante. Saaba yi jaayante ak sallallahu alayhi wa sallam moo waral mbër yi jaayante Seexal Xadim. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yónni ab nuyoo ci ñi la yilif, muy président de la République mi jiite réew mi ak jawrinam ji jiite ministère yi di Ousmane Sonko. Di leen doolee dénk ñu doolee góorgóorlu te doolee xam liñ yor te xam li leen ko jox, coobareel suñu borom rek leen ko jox. Yàlla mooy far buur, moo koy jox ku ko soob, moo koy xañ ku ko soob, mu soob ko mu jox leen ko. Nañ delloo seen bopp Yàlla te delloo yaakaar gi jooju yiw te dolli koo dénk seen bopp te xam lim leen defal te yërëm bindeef yi te téyel ko.
Ndax Yàlla ku amal yërmande bindeef yi moo amee la yërmande. Ndax moo wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko dimbali leen ñi ngeen féete ko, man mi leen féete ko mu dimbali leen. Kon Yàlla dogal na tey ñoo féete ko ñëpp ci coobare suñu borom. Nañ am yërmande ci ñëpp te yiir leen te sutura leen te bàyyi te bañ a toppante. Man mii am na bis ay bokk yónni ma ci sëñ Abdou Lahad. Ba ma dee wax sëñ Abdou Lahad ci lañ ma yónni, sëñ Abdou Lahad danaa soo demee nee leen digal naa leen ñu bañ a geesoo te bañ a fàttaliku, ndax kuy geesoo léegi pokki fël la, kuy fàttaliku ci fayu ngay dëkk te ko fayu du mucc. Sëriñ bi nee na loolu nañ ko boole ci li ñuy jëfandikoo, su ko dee sama borom téye leen la ci des, téye leen yan bi ba yaakaar nit ñi bañ a tas ci ñoom. Mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa nag yaakaar jooju nit ñi am ba jox leen si bopp, Yàlla bu ko Yàlla tas. Mi ngi lay sant itam, di sant ministre de l'Intérieur, di la yónni ci moom ak cant, di ko jaarale ci gouverneur mii Ibrahima Fall ak Khadim Anne mii ak sous-préfet ak autorité yi ñu bokk yoral Touba muy gendarmerie ak police. Ñu àndoon ak sëñ Ousmane ci liggéey bi ba lépp lu leen ci war ba mu mën a mel na mu war a mel. Sëñ Ousmane ne jëfee nañ ko ba jëfee ko noo xam ne fooguñ ko woon. Kon ñoom ñi ko fi teewal yoral ko fi baat di ko defar dox diggante ak nit ñi, suñ liggéeyalee nit ñi liggéey bu toll ni bi ñu liggéeyal Cheikh Moustapha ci dëkk bi, sëriñ bi du mën lan jottali leen ko, ngeen jottali ko ministre de l'Intérieur, mu jottali ko premier ministre, mu jottali ko président de la République. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax ni ñu war a taxawee taxawee nañ ko, ndax cër yi ñu fa am yëpp doxal nañ ko. Ay jullit lañ, ñu yaakaar Sëñ Tuubaa lañ, autorité lañ, ñoo fi newal président de la République. Yett yooyu ñu ci làngoo nag lu ci ne def nañ ko ba mu mat sëkk. Sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ñu bañ a am menn ndog te bañ a am menn teq ba yéene ji ñu am ak fu ñu bëggee ak sama borom àgg leen fa. Mi ngi sant nag ki yor réew mi, ndax gis na ne ab yar ak teggin rek saa su ko dégloo muy wax moom lay waxee, te lu waay am ab yar ak teggin moo la koy jox. Rar boobu ak teggin yi nag na ngeen ko laxasoo yéen ñëpp te def ko seen diggante ak bindee fi te ambali ñëpp yërmaane te bañ a toppante. Su ngeen ko defee sa borom mi leen muur mbalaan mi du ko muri mu ko ci ay caaxaan, da ngeen ko yor nu ngeen ko bëggee ba fa ngeen bëgg mu àgg fa, sa borom dana leen fa àggal. Kon nag lépp lu leen man ci taxawu nit ñi ak yërëm leen ak dimbali leen ci lañ mënulu seen bopp, sëriñ bi nag lu ngeen ci mën na ngeen ko def. Moom nag lam leen téyel ci ñaan ak tegg yéen ngeen ko joxoon ak kóolute ngeen ko joxoon ba tax ngeen la dikk fi moom, te loolu ak ségutoon ci yéen seeni loxo, loola ma leen ko téyel ba tey te du ci génn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.